Yàkkamtee saaga, yàkkamtee xeex.
Doom dina neex ndeyam bañ egg ci.
Doom dina neex, dina neex ndeyam, waaye tamit doomu ndey Ousmane Sonko mi ngi ci Tribune yéene kaay, nee na ko doom ndey. Doom ndey bëgg nga. Doom ndey bëgg nga, waaye da ngaa tële. Da ngaa mënul. Non, non, c'est que Bougane, ah. Yàlla baax na, réew mi dafa neex. Bougane Gueye Dany, ni mu ko waxee woon noonu la ko defee, tibb tànk. Nee na ko yow boo waxee midi, 14 heures, 15 heures, ma nit ma jàkkaarloo taskatu xibaar yi démonté la nga wax. Noonee la ko defee démb gannaaw ba ñu nekkee jam ñaajo lancé li nga xam ne moom mooy seen guy gi. Guy gu mag gi nee nañ ñu nax guy gi ba 2050. Bougane daal di dikk moom it nee na Sénégal vision 2050 ngeen woote. Fekk galo nag, galo nag rey nga ma tey Njaay projet. Jërëjëf. Nee na li ngeen fi def nii, bu fekkee guy ngeen woote de, reen gi yëpp plan Sénégal émergent la. Seen guy googu ngeen taxawal nii di ko bàkkoo, reen bi plan Sénégal émergent la. C'est l'approche du PSE, les hommes et les documents du PSE. Nee na PSE rek ngeen andi. Xanaa moustache yi moom moo wute ci PSE bi. Ne Victor fee amuloon ay moustache, fii daa am, non, Victor fee amul ay moustache, fii mu am moustache. Nee na daal seen programme bi moustache yi rek moo soppeeku. Waaye benn la, plan Sénégal émergent rek ngeen fi duppati. Te nag laaj bi mu samp moo di Bougane Gueye Dany waa dane waa léegi est-ce que Diomaye moom borom guy gii dafa basé ci chiffres yi nga xam ne premier ministre daf ko joxe woon ci bu muy def bu muy def bu mu doon wax ci wàllum koom gi.
Parce que li ñu niroo dafa bëri.
Waaye chiffres yooyu nag andi kan moo ndax Cour des comptes daf koo validé wala déet?
Et puis sax boo xoolee seen niñ ko méthodologie bi. Dañoo bàyyeekoo ci li ñuy tuddee diagnostic pour doog a mën a ñëw xool nan nañuy def pour war a mën a saafara yenn nii ak lan mooy mën a doon solution à long terme. Mais diagnostic bi foofu la chiffre yi di amee solo. Sur la base de quoi? C'est des nan la tuddati, dañ ko def sur la base de woo ay recenseurs ñu dem xooli ji nit ñi jël seeni préoccupation, wala c'est sur la base des chiffres du ministère de l'économie et des finances nañ ko tibbee pour war a mën a
Nee na audit. Fii audit amagu fi.
Waaw.
Ci chiffres yi. Parce que amagul lu ñu fi certifié. Mambay boo ma baalee ma yokk na démb Banque mondiale génn na rapport.
Lu mu wax?
Rapport Pulse, Africa Pulse. Croissance su Sénégal ñu ko projeté à 9,5 % en 2025. Loolu dafa jege chiffre yi Macky Sall wax. Am na benn doyen de la presse, Souleymane Niang. Démb am na lu mu wax. Chiffre yi Trésor génne, dégg nga, ci sitam, Macky Sall la gën a jox dëgg ko Ousmane Sonko. Donc dafay remettre en cause affaire chiffres yi. Ma yokku ci ne ma yokku ci. Léegi ñoom boo xoolee li ñu wane démb nii, ñu ne xaw ma vision 2050, xaw ma cécité 2050. Doo xam nga cécité, dama la koy fàttali. Mooy ko mënul gis dara.
Waaw.
Vision amu fi, ña bempel moo fi am.
C'est que
wala dégg nga. Non, Cécité 2050.
nekkatul vision, cécité. Wala myopie.
Waaw, cécité 2050. Lim ne xoolal endettement bi ne du koy wàññi ba 60 % en 2029. Mais loolu moo nekk ci Moustapha Ba, ministre des finances Macky Sall, lu mu ñu waxoon daaw, 60 % la ñuy wàññi endettement bi. Léegi Mambay.
Waaw.
Ñoo Macky Sall bokkuñu ay chiffres, mais ils parviennent au même résultat. Loolu c'est bizarre.
Loolu moo tax na Bougane Gueye Dany nee na neexul ba neex, waaye sunu réew mi de loxo yi mu nekk mooy loxo yoo xam ne ni daanaka zéro expert, inexpert, incompétence et irréfléchi. Loxo yi mu nekk ni daanaka wóorul, expérience zéro, compétence zéro, jël xel li seenum xalaat dëxëñ ko ci këyit sax da leen të. Nee na la preuve, Bougane Gueye Dany nee na une vision wala nga ne lan yow.
Cécité, cécité, cécité.
Cécité. C'est que Thierno nag yow. Nee na une vision politique de la grande nation ne s'achète pas dans un cabinet de consultance. Parce que nag yéen a ñu waxoon ne ay boroomi xam-xam toog nañu, xeltu nañu ci benn document bu nga xam ne mooy doon projet bi.
4000.
Ndeke 4000.
4000 borom xam-xam la.
Borom xam-xam. Ndekete yoo 4000 yooyu kenn la. Muy Victor sant Ndiaye. Cabinet bii, cabinet de consultance bi la ñu jëndee projet bi. Bougane ay wax de, doom day Ousmane Sonko. Doom day Ousmane Sonko. Waaw. Mi ngi nii, Le Quotidien daal di ñëw. Nee na que nouveau référentiel de développement. Le projet est là. Diomaye Sonko présenté nañu seen vision, nga nekk lan cécité. Leur vision du Sénégal 2050. Doom day Sonko daal di dikkaat moom Bougane Gueye Dany ci grand place. Nee na ko doom day neexul ba neex, waaye vision Sénégal 2050 bi neexul ba neex, waaye cocktail molotov la. Fëgg jaay la. Da ngeen dem ba sa marché ba rek xool yére yi ci gën a poussière yoo xam ne sol nañ ko ba dolo, wala plan Sénégal émergent sol na ko, daagoo na ko.
Sañsee na ko, demee na ko fu ne, ngeen génnewaat, fëgg, yóbbu ci pressing bi, passé waat, andiwaat. Vision 2050 présentée par le gouvernement est accusée de manquer d'innovation et de simplement recycler les documents et approches du plan Sénégal émergent sans réel changement ni progrès. Similitude bi gën a fës moo di ko ka def PSE bi moo taxaw jàkkaarloo Sénégalais yi ak ñoom defaat ko.
Te ñee dañ ko doon làq sax, mais ñii dañ ko feeñal.
Bi def fës.
Moom moo exposé. Ak li Ousmane Sonko doon wax ci moom en 2015.
Yàlla baax na.
Voilà, naan gars yi dañoo dem wuti ay cabinet international pour defar seen plan Sénégal émergent, di ko critiquer.
Moom ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye dikk na ci souveraineté économique bi mu bëgg, waaye xeex corruption. Moom Bassirou Diomaye Faye mu ngay dànqaafu di menacer. Bougane daal di tontu, nee na ko le financement de la vision repose fortement sur l'endettement, ce qui risque d'aggraver la situation économique du pays et de le rendre plus vulnérable. Des affaires de mauvaise gestion telles que la disparition donc de fonds publics benn et de nominations controversées démontrent à suffisance un écart entre les discours sur la bonne gouvernance et les actions réelles du gouvernement. Bougane ay wax nekk li ngeen di woote ak li ngeen bëgg a tëgg ak fi ngeen jëm ak li ngeen ci yëkkati ay kàddu, seen ak doxalin ci boppam dafa àndul, ça ne rime pas. Ndax seen doxalin li ñu gis, fonds public yi nga xam ne daanaka yéen ngi ci teg seen ab tànk faxas, ñu ne deetawaay ngeen di tabb ay nit yoo xam ne nii barki de boo njaay chargé de mission yi, ay salaires yi ñuy jot, ñu ne deetawaay ay scandale di am.
Tëdd muy dox.
Ak délégation entrepreneur rapide.
De
fu nga xam ne amul benn njariñ ba.
Fu mu nekk da ngaa song deer nag.
Amul benn njariñ deer bi nga xam ne du deer dara.
Nee na seen doxalin ak la ngeen di wax comme yàlla ak yàlli. Waa jay wax da ba tey. L'info yéen kay daal di siy dikk, le projet en chiffres et en lettres mi ngi nii. L'agenda national de transformation Sénégal 2050, désormais notre boussole pour un Sénégal souverain, juste et prospère. Ñoom guy gi daal, en tout cas ci lii lañu ko tënk. Waa ji ñëwaat, doom day ji, doom day ji ñëwaat na de. Bougane jette le bébé Sénégal de 2050 avec l'eau du bain. Waaw, mënoon na cee bañ a boole.
Mais mënoon nga bàyyi bébé bi nag.
Mënoon na bañ a bàyyi, mënoon naa bàyyi bébé bi rek, bañ ko booleex ndox meex yëpp daal di tuur.
Mënoon nga bàyyi bébé bi ca bain.
Waa ji tamit nag, waa ji tamit nag. Le mandat daal di ñëw. Sonko moo jiitu sa kaw, nee na les conclusions de l'audit des finances publiques ont révélé la gravité des errements coupables du régime sortant. Moom mi ngay defanteex régime ba.
Kan moo ko certifié?
Ah.
Di muy wax ko certifié.
Moom.
Cour des comptes la wala kan wala moom?
Moom moo ko certifié. Le mandat daal di dikk, nee na loolu yëpp boo ko gëstoo mi ngi ci biir si document référentiel des politiques publiques bi. Diwo Diomaye Sonko fësal nañu projet bi nag. Projet bi nga xam ne moom la ñu jaayoon, projet, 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 projet baa ngi génn na guy la. Dale ko ci reen yi ba ci buy bi. Feex 2050 rek. Di Bougane daal di dikkaat moom it doom day Sonko, nee na que les promesses du projet, un projet plagié et désarticulé, mooy la nga doon wax.
Waaw, mooy guy la wala ndéef?
Ñoom guy la ñu wax.
May lii guy la wala ndéef? Xam nga ndéef?
Ndéef. Xalum ndéef.
Non, mooy doomu guy bi.
Ah, meññeent fi.
Waaw, mooy meññeef bi. Ndéef la, ndéef.
Ah, kon lii ndéef la.
Ndéef kese la, da ko guy de, doonagul guy.
En relief daal di dikkaat en présentation du référentiel Sénégal 2050. Ñoom ci boppam, moom Victor Ndiaye expliqué na askan wi li nga xam ne moom mooy li ñu dëxëñ ci projet bi, l'explication de texte du président Diomaye. En tout cas yéen kaay bi dikk na ci, waaye doom day bi doom it daal di dikkaat moom it. C'est que na Bougane tey moom fu Sonko génne moom doom dayam génne ci yàlla. Ce sont les hommes du PSE, les documents du PSE et l'approche du PSE. Kon nag xanaa loolu mooy wax ji, lii ngeen fi def ni PSE la. Non mais nag ñaari doom day, yàlla baax na, Sénégal dafa neex. Ma delluwaat ci li nga xam ne moom mooy tribune yéenekaay, daal dinay dikk ci situation catastrophique des cultures d'arachide, ndax ñoom baykat yi fu mu nekk nii dañoo tiit de, dañoo jàq de. Garab boo doon simpi moom, taatu gerte boo doon simpi, danga si daan fekk lu mu gàtt gàtt ay 50 ay doom.
Semence yi la, coowal semence yi.
Waaye léegi da nga koy simpi, ñetti doom nga ciy fekk. Te doom yi sax dafay pëpp. Mi ngi le gouvernement face au désespoir des paysans, les paysans qui ont donc emprunté dans les banques Ne dorment plus. Loolee ni nelawee.
Mais mënuñu yokk enveloppe bi, jëlee ko 100 milliards ba 120 milliards pour am résultat yi de. Waaw, oui, non, il faut on audite.
Il faut ñu auditer.
Ah mais bien sûr.
Te Yàlla.
Mënuñu wër fépp jaay de way, il faut enveloppe bi ñu yokk ko, majoré ko, yóbbu ko ba 105, 120 milliards, parce que oui, par rapport ak les objectifs, par rapport ak les résultats di ñi nga xam te ne nii moom nañuy xaar et tout, pour en arriver ay ci way grain d'arachide bi plutôt dafa am problème ak dafa pëpp ak dafa ñoom seen. Kan moo joxe semence yi?
Moo jaaxal ñëpp.
Kan moo jënd semence yi? Ak ci kan nañ ko jëndee? Ak ñan ñoo doon distribuer semence ñi? Loolu moo tax ñii am lu baax, ñii amuñu lu baax. Donc véritablement il faut ñu indi ci ay réponses.
Jéggi Diop dañu ko placé sous contrôle judiciaire, escroquerie portant sur les deniers publics la ñu ko doon toppee. Jot naa génne benn koppar ngir mën a génne battre campagne am comme ni mu ko waxee, waaye nag nee na du càggin ni dafa fay ngir génne. Déedéet, loolu amul. Maître El Hadji Diouf dina ko expliquer ci biir xibaar yi. Référentiel.
Joxe 28 millions mooy lan ci ku ñuy laaj 30 millions?
Waaw, yéen ak Maître El Hadji Diouf nee na loolu du fay, du nangu ne dafa fay. Comme d'accord na ne moo def, day fay. Loolu dinañ ci ñëw ci journal.
Waaw, mais ku Cautionné mooy lan kon?
Waaw, yéen kaay bi kii journal bi dina ci ñëw, Maître El Hadji Diouf avocat am.
Ok, en attendant ñu établir.
En attendant ñu ciy dikkaat.
Culpabilité, loolu la bëgg a wax.
Waaw.
Ok.
Ce plan fera-t-il mieux que tous ces plans qui ont laissé le peuple en plan? Ci Yàlla. Point d'interrogation. Sama waa ji nee na dañoo plagiat ba plagiat guy gi.
À plat wala à carreau kay nga ci war a.
Wala à carreau. Mi ngi nii, Le Soleil yéen kaay dikk na ci li nga xam ne moom mooy projet bi, faram fàcce na ko, atteindre 500 000 emplois.
Le Sénégal qui vient mooy lan?
Maanaam lancement de la
Yooyu terme Mame Boye Diao yooyu nga xam ne Non mais tamit war nañ ko reformuler neneen.
Les contours du Sénégal qui vient, c'est pas Neexul, neexul de.
Ah.
C'est mais c'est war la bett ci Soleil nag.
Yàlla baax na. Le nerf de la guerre à 18 500 milliards francs CFA. Errement coupable des élites gouvernementales, des gouvernantes, mi ngi nii. Le PM campe donc les fondements de la rupture, état et stratégie. Victor Ndiaye fait l'économie du projet. Mi ngi yéen kaay bi dikk ci doom day Sonko moom it daal di dikk, daal di démonter Sénégal Vision 2050. Moom Bougane Gueye Dany nee na ne boo leen waa Victor a ngi Ndiaye projet, Victor Ndiaye l'ombre derrière le projet, présentation au niveau référentiel. Noonu nag c'est que réew mi nag ndekete Victor moo ko téye. Ah, ndekete réew mi moom Victor moo ko téye. Mi ngi nii, yéen kaay bi daal di si dikk. Ana Odia, ñu daal di dem waxtaane ko li nga xam ne moom mooy actualité bi. Mi ngi ci Yàlla, lancement Sénégal Vision, réew mi da am le peuple. Gis nga dañuy defal Victor ñaar, 2050, 2035, Victor avec moustache, Victor sans moustache. Ndiaye projet.
Man Odia laa yàkkamti tey.
Ana Odia? Ana Odia?
Mi ngi noonu, mi ngi nee de.
Ba romb ah, Odia moom lañ ma jox ne.
Waaw.
Odia lu mu wax tey, Thierno? Mi ngi andi tandem bi Diomaye Sonko, ñu ngi yor seen projet defar ko ba mu jekk. Ci wet ga Abdou Mbow moo taxaw ne di servir café gi. Ki toog si suuf nag laa xamul.
Ak Baye Pel.
Waaw, Baye Pel nag moo nekk ne doom day Sonko moom Bougane Gueye Dany mi ngi yor peelam di tibb tànk Diomaye, mais nag moom tànk Sonko la Kee café Touba lay jaay.
Kee café Touba lay jaay. Nescafé lay jaay.
Waaw, nee na comme dañu tere machine yi ci biir, ñoom ñu defar café goo xam ne loxo rek lañ koy pomper. Yàlla baax na, di ci kanam raw li gët. La gën a fës si bii la jotaay xibaar moo di lancement référence.